Gisal, dama bëgg ngeen xam ne l'islam lu scientifique la. Gis nga li ñuy wax fusée ak capsule bi def satellite, benn corps la. Fusée bi mooy instrument de projection bi, bu ñu ko taalee mooy féq daal di dem ba yegg fi ñu bëgg satellite ba ne fa. Buñ fa yeggee, fusée bi day désintégré wu, du amati, day éclaté, day désintégré wu, du amati, capsule ba des fa. Sëñ Tuubaa ak yonent bi noonu lañ mel. Yonent bi benn fusée la boo xam ne fa mu ko jëlee moom mooy farisalaam tàmbalee, daa féq ànd ak moom ba fi mu ko joxe Sëñ Tuubaa, mu bàyyi koog moom, Sëñ Tuubaa war koo yeggale ilaa yawmi diin. Moo tax Sëñ Tuubaa satellite la. Fusée nag bi mu nee ci suuf, mën nga koo attaquer, mën nga koo jamu xeer, mën nga koo def dara mu laal ko physiquement, mais satellite kenn jotiwut te moom ba mën koo laal. Moo tax Sëñ Tuubaa am noonam mësta laal yaram bi, amut liggéey, ndax nekkul fu ko mën a jotee. Nit bëtañ koy gis, mais du kun mën a laal. Boo fitalee du dal, loo ko def du ko laal, parce que bëtañ koy gis nii muy layal ak muy layal jëmmam, waaye jëmm ji du lus mën a laal, parce que satellite la, luñ programmé dara la mu koy exécuté, mu yor ndonol yonent bi. Kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat, projection ta'akhkharat. Sama lépp ay mu'jizaat la yonent bi moom, mu'jizaat yu mag ya nga xam ne combat yu mag yee ko tax a jóg, yooyu lan ma donale. Wa xayru xayraatin, ak lu gën la mu gën le, nga xam ne bis yu ko jar yee ko mat, ñu dencalal ko ko ca banque, épargne ko. Nee na yooyu lañ boole muy sama patrimoine. Kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat wa xayru xayratin ladayhi duqirat. Moo tax damay faral di wax ne boo dee jàngal mbirum Sëñ Tuubaa te xamoo relation ak yonent bi, da ngay boo dee murit nga daanu ko comme sama maas gi ni leen di tudde. Li fekk gindiku woo ci relation bi yonent bi am ak Sëñ Tuubaa ci sa biir xol, doo nungu yow Sëñ Tuubaa am kilifa. Yow da nga naan Sëñ Tuubaa amul lu waaye mën a wax, mun xaw ma ko ko gën. Loolu ngay fas ci sa xol, waaye doo ko ñemee wax ci penc lislaam. Fekk ni mu demee mooy Sëñ Tuubaa yonent bi da koo donale daloo yum daloo gut. Kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat, ta'akhkharat, dañ ko mujjal. Kon daloo gu ko, daloo yu yoroon te daloo gu ko, mu may ko sëñ bi. Bu ko sëñ bi daloo te newul yonent bi ma ko may, dañ naa sëñ bi dàq sañ sa yonent bi. Su ma seetee sëñ Ahmad mu may ma jàllaa bi bii, yéen ngeen gis ko, télé bi jël ko. Une semaine après ma sol jàllaa bi ñëw nuyu sëñ Kara. Ah sëñ Diagne, na nga defaay? Ma ne ko maa ngi rek. Bu ma jàmmante danaa ma dégg nga gis sëñ Ahmad jàllaa bi moo tax xam na ne jàllaa bi sëñ Ahmad. Mais su fekkee dama may lu mësta sol, su ma ko solee sëñ Kara dama laaj ndax dégg nga gis sëñ Ahmad, danaa ma rek yow de xam naa ne suñ sëñ Ahmad mi li man ma ne toilette yaa ko dàq toilette, te xamul ne ci moom laa ko jëlee. Te sëñ Tuubaa nag daa d'accord wax ne sëñ yonent bi la ko jëlee. Donc ne kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat, xar baax yooyu yonent sëñ Tuubaa yor te yonent bi moom ko may ko ko te jotu ko woon a jëfandikoo, bi ko sëñ bi jëfandikoo te sunu xam-xam yeggagu ca, looloo taxoon ñu kal lànk ne kenn mënta jël sëñ. Waaye d'accord nañ nag bi ñu xamee ne yonent bi ko may, ñu xam ne ko amal loolu mayee ko kat yaa gën ñëpp. Dégg nga wax bi, loolu mooy kaaw sëñ bi ak yonent bi ak bëggam moo ko may loolu lépp. Moo tax bëgg, comme ni ma leen ko waxee, nga xam ne liñ koy firee rek mooy wuute gi mu wuute ak ragal. Wax naa ne nit ne ragal boobu du ragalu xax, ragal la buy sollicité ambassadeur u xel di indi ay solution ci ay problème. Mais am na geneen ragal nag Guy bàyyi guy juddoo ci bëgg boobu ragal moo baax. Ragal gee di juddoo ci bakkan moom mooy ji doxal àddina bonut. Àddina li mu am lépp ci googu ragal la ko am. Waaye bëgg nag lim jur moom ci àddina mooy luy defaru te dara du fa yàqooti. Dëkk bii ku ko sañc, ah, Maam Thierno. Est-ce que bàyyi na fi jumaa ji? Est-ce que bàyyi na fi kër gu rafet gi? Est-ce que bàyyi na fi bayti bi? Est-ce que bàyyi na fi teraanga yi ngeen di dunde yéen ñi bàyyi ko ci moom? Est-ce que yéen jàmbaar yi ngeen ni Maam Thierno? Xam ngeen ne jàmbaar yi wu leen ni ah, mais terewul lam jële ci bëgg géej la gu fëtt goo xam ne ba ci laa yomi diin ñépp la ci dugal. Lam saafara kenn du fa indee ci problème. Saafara na fi ak ñàkk, saafara fi difficulté jàng, saafara fi difficulté am xam-xam, saafara na fi sonn soog a tedd, saafara na fi nit ñi bañ la, saafara lim saafara lu daan yàq àddina di naqaral lislaam nu mu toll. Ci lan la ko jëlee? Ci lan la ko Maam Thierno jëlee? Ci ak bëgg. Ci la ko jëlee di. Kon bu fekk na bëgg Sëñ Tuubaa gi moom da ko saafaraal dundu boppam, mais baax na, kenn mësta gis ku ko fi am. Mais sëñ Modou Awa Balla bi mu ñëwee, ah, Maam Thierno bare woon na barke, mais moo ko barke yokk dëkk bi, am ay possibilité, loxoom joti feneen, mu doon mu mel ni Maam Thierno garab la bu doon jóg, sëñ Modou Awa Balla dikk yokk peer bi ba pare tàmbali doon benn bànqaas. Nga ne déet, yeneen doomam yi ku ne ñëw doon bànqaas, dal di def fi lu nuy soxla. Te kenn ku ci ne ci ñoom boo fi bàyyi ko kan fa bàyyi sëñ Moustapha Absa Ngo ñëwati màgg ca kaw sëñ Modou Awa Balla, màgg ca kawam. Loolu kenn kenn gas reen yi, reen yi màgg ba jot xontu garab gi, garab gi màgg ci sécurité ba mën a am dayo bi war a am, ba bànqaas yi ci bàyyi ko naat, car yey bàyyi ko ca bànqaas ba naat, bant yey bàyyi ko ca car ya naat, xob yey bàyyi ko ca garab ga naat. Bekkoor la doon saafara, bekkoor tuxu na foofu, du fa amati. Loolu la bëgg di def. Am na ñu leen saafara bekkoor, indi lu gën a bon bekkoor, ragal. Bi ñu créé libéralisme surproduction, nit ñi produire lu ëpp ngir lekk gi doy, abondance, ñuy réer nag ngir mu gën a duuf, di joxe soow mu bari, ñëpp mën a naan meew. Lan la jur? Dégénération qualité alimentaire. Ñam yi baaxatuñu ni ñu baaxee woon, nit ñi koy lekk di am cholestérol, di am diabète te duñ ko doon, di am cancer, feebar yu dul jeex di dal, palpitation, lépp di xew te ci lekk gi la bàyyi ko. Suñu kon problème bi mu indi moo gën a grave li mu doon faj. Développement coono la doon jéem a toxal, ragal coono moo créé technification yi jur yenn noflaay yi. Mais lan la jur loolu? Dégénération jikko yi. Kenn ku nekk xiir nga ci am yooyu di noppale ba far nga bàyyi nag la nga xam ne boo doon noppalu moom nga war a àndal noflaay soog a tudd noflaay, noflaay muy nitee. Bi nit ñi dawee jëm ci développement ak technification, dañoo yàkkamti ba bàyyi nite ginnaaw. Ban demee ba foofa nag, léegi nag mënatuñoo noppalu, ndax nit mënta noppalu te àndut ak nite. Moo tax lépp ne gàññ ba noppi ñuy bombarder Libye, di bombarder Irak, di bombarder Syrie, di bombarder fu ne. Pour lan?
Que nit moo ñëw, dañ ko bàyyi ginnaaw. Ragal daal, ni ma la ko bëgg a waxee pour ngeen xam ragal gi may wax, lo mbir la moom dana jur évolution, mais solution bu mu indi na problème bu mu boot bu gën a rëy solution bu mu indi. Bëgg nag melal naa leen ko ci maam Thierno ba mu demee ci Sëñ Tuubaa, ba mu yàkkal ko bëgg, njariñal bëgg. Lam bëgg na saafara mooy bekkoor buy weddiloo nit Yàlla, di ko yokkatloo, ndax ñàkk moom gu metti gi moom bu àndatu ko jagle mënta ànd ak ngëm. Ñàkk moom moo jur jikko yu bon yi ngay dégg yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk. Moo jur keñaan, jur soxor, jur xër, lu ne ñàkk ko jur. Kon barke boobu nga xam ne ak bëgg da koo jur, mu jële ko ci sëñ ba, lim saafara gis ngeen ko. Lim saafara ndax lu nuroo problème boobu xandati na fii. Non, non, doo ko gisati. Bëgg lu mu solutionné problème boobu du ñëwati. Looloo tax sëñ Touba ñëw jël bëgg def ko muy yoon wi muy jaar, mu ci tabax société bi. Kon muy doon société boo xam ne ni ma ko introduire woon, du doon société buy dox ci légifération, du dox ci ay loi. Ci lan lay dox? Yenn agent la bëgg am ba tax muy mën a dajale aw nit ñuy dund ci société bi gën bi taxoon Yàlla wax naa inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ba muy wax aadama. La mu gisoon ci aadama, ci biir njabootu aadama, ba aadama gën koo doy malaaka yi, ba mu tànn ko ne kii laa fay teg. Malaaka yi bëgg Yàlla tax ñu diiŋat aadama ngir yéene Yàlla ku ko jaamu te bañ a yàq te bañ a tuur deret. Yàlla insisté ca tànnam ga ne leen a'lamu maa laa ta'lamuuna, xam naa lu ngeen xamut. Ndekete Yàlla ba muy xool aadama, sëñ Tuubaa mii la gisoon. Bëtam ci sëñ Tuubaa la tege woon, ndax société ba Yàlla doon xool muy société buñ koy jaamoo te duñ fa tuur deret te kenn du fa yàq, sëñ Tuubaa moo ko créé, keneen créé wu ko. Société boo xam ne ci jaamu Yàlla lay dox, ay dëkkam ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah lañ koy sanc. Daaru Muxti gii ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah lañ ko sanc, muy rakki Tuubaa ak fu sëñ Tuubaa digle. Fu dul dëkk yii nag, loo baax baax ak loo tedd tedd, diine danaa dab, waaye sosoo woo ci diine. Loolu la dëkk yi wuute ak yeneen dëkk yi. Xoolal dëkk ba tey, dëkk bëgg li muy jur.